Yoro Kara temps yee génnoon na ci ginnaaw di wax di xuloog ñi mu bokk ak même camp ci waa kër Amadou Ba yi. Déglu leen ma bu baax, maa ngi gis partage yi, abonné yi, macha Allah, léegi gis naa ne mu ngi yokk, maa ngi leen ciy jaajëfal. Yoro Kara jamono bee dafa génnoon di xuloog waa kër Amadou Ba ci camp bi mu bokk, ñoom i neen.
Naby Vision.
Moom bu taxawee ne dañ ko attaqué, est-ce que ñun mënuñoo gëm ne waa camp boobu noonu ñoom ñoo ko xam, ñoo xam Yoro Kara fi muy dugg ak fi muy génne? Est-ce que ñoom attaqué wuñ ko ba un journaliste boo xamante ne nii yow sa niveau lim la may mooy nga gëstu information bu leer naññ balaa nga ciy def benn publication? Madiambal Diagne, doo ko ndaw ci réew mi, journaliste bu mag nga, ay xale ñu ngi lay suivre bu baax di xool sa journal, mais da ngay gis Madiambal Diagne lu am lu ñor ak lu ñorul, Madiambal Diagne def ci tweet. Xam nga ne sa tweet bii nga tweet nii mooy ñàkk nga fayda te yaa ngi wax lu la wóorul. Yoro Kara dafa def soog, def accident, kenn attaqué wu ko, na leer, kenn attaqué wu ko. Mais dama bëgg nag ngeen déglu ma bu baax. Gis nga mbirum Yoro Kara mi, xam nga tey ñu ngi suba férié la, xool leen lundi bu ñëwaatee lundi, journaliste yi Sen TV laay waxal, chroniqueur Sen TV ñeme nañ ci def plateau. Abdou Karim Xrum Xax dina ci wax, Ameth Ndoye dina ci wax, Abou Diallo dina ci wax, di wax lu leen leerul nag ci mbirum Yoro Kara ne dañ koy attaqué parce que bokk ñoo ñoom gis-gis. Yoro Kara kenn attaqué wu ko, dafa def accident ci yoonu Touba bi, moom loolu la wax. Dama doon dem yoonu Touba bi may dem am benn 4x4 bu ma fel daw. Mais am na ñoo xam ne bu ñu firee nit, wax naa ko sama vidéo bi, nee naa leen bu ñu firee nit dañuy tiit ba daw. Am na ñoo xam ne dañuy daw seey doo leen gis. Am na ñoo xam ne dañuy daw ngir dem police déclarer ne fiir naa nit. Mais nañu ragal Yàlla. Madiambal Diagne doo journaliste bu ndaw ba yow lu jot lu ñàkk fayda ay boy influenceur sama saar yi, tiktokeur yi, lu ñu wax ci internet bi yow nga def ci tweet. Sa niveau dépassé na foofu. Bu dee ne nag da nga bëgg ne dépassé niveau bi ba tolloog ñun ñi fekk si la ci loolu.
Salaam gars yi, nuyu na leen Samba Jomaay Malaw bu Sonko. Yoro Kara, li njëkk man maa ngi lay ñaanal wér, Yàlla may la wér, yëkkati la nga delluwaat ci sa liggéey, ndax xam naa ne sa njaboot daf laa soxla. Yoro Kara, da ngay expliqué, xam nga ñun ay sénégalais la, sénégalais boo xalaatee rek daanaka xaw na koo xam, boo ko xoolee rek daanaka xaw na xam li tax nga koy xool. Waxuma la nag nga wax, yow da ngaa wax nga ne benn 4x4 moo la dab, nga nekk sa moto mu mbëkk la, daf laa am na ma la wax nii, daf laa bëggoon a rey, deewoo nii naa nele. Wax bi yëpp dégg nañ la de, xam nañ fi nga jëmale wax bi, mais loolu yëpp am nañu solo. Ndax Yoro Kara ku la joxoon kaamil ne la jàppal ba set nga waat ci Yàlla ni nga ko expliqué nii la demee, ndax di nga def loolu? Loolu question la. Yow sama waa ji, lenn rek laa lay expliqué parce que xaw ma la sax man, franchement xaw ma. Dama la bëgg a expliquer tey Alioune Sall la rakku Macky Sall mi ngi fii Géejawaay,
Naby Vision.
Mi ngi ci jàmmam ndax kenn mësu ko jiiñ sàcc. Xam nga li ma la wax nii, kenn mësu ko dégg ci lu mu warta nekk. Waa mais Yoro Kara, Abdou Mbow ku ne xam na ni ñi mës a lakkal waa Pastef saa yu mësaan a def débat da ngay bëgg a rey sa bopp, te pourtant mi ngi fi ensemble di dem ak ñëw nekk ci jàmmam, kenn jàpp ko, kenn tëju ko. Alioune Sall kenn jàpp ko, kenn tëju ko, kenn jéemulu ko dara. Léegi Yoro Kara mi lan la représenté moom ban koy jéem a rey? Man kay man loolu ma jaaxal, kan moo am xol boobu ne Yoro Kara da nga koy jéem a rey? Yoro Kara, ngir Yàlla dama lay ñaan, demal nga faju ji, wala su nekkee def problème mu faju la ak yooyu noonu, mën nga ko lijjanti ci sa gars yi ci waa APR yeeg ñooñu, mën na nekk même ah. Mais am na wax yoo xamante ni bi boo koy wax waa APR bi nga bokk sax wala ñi nga àndal sax ñoom dañ lay mere, ndax dañuy xam ne wax bii nga wax wala li nga bëgg a wax tey na xel. Maa lay ñaanal nag wér ak wérle. Lii la dal nii ku la gis xam ne metti na.
Parce que man mii rek sa gars yi mës nañ maa def nii waa APR yi 2011 seen gros bras yi sot ma sot bu méttee métti, bokk naa ci ñi njëkk a escanté, Yàlla dimbali ma ci ba deewuma ci. Sot ma wéq ma fu ne, dóor ma fu nekk 2011 balaa Macky Sall gros bras yi fii poste Thiaroye yi dóor ci sunu benn paa jaasi mu jëlee ci feebar bu métti. Est-ce que amay dégg te kenn déggul ma wax ci, damaa dem faju ji perte ci xaalis bu baree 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 bare barke Alxuraan. Yoro demal nga faju ci sa noppi. Gars yi si ñun ay sénégalais lañu, ñun suñu xel moo ñu wër, suñu xel moo ñu wër. Sa gars yi nag dégg nañ la de, dinañ jàpp ci affaire yi. Jaajëf Samba Jomaay Malaw bu Sonko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki patriote yi, ñu ngi leen di nuyu wax di leen siyaare bu baax, di siyaare patriote yëpp, di wax ba magal ngeen ci jàmm ak salaam. Dugg na ci magal gi ak bismillaahi rahmaani rahiim, génn nañ ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. Ñaan tiyaaba yuñ ci am yiw yëpp Yàlla nañ ko bokk ak mboolem jullit bépp taalibe ci barke Seexul Xadim. Ngeen di siyaare bu baax. Jàmbaar ji laa bëgg a waxal, xaw ma Yoro Kara la, xaw ma li la dal ni mett na, Yàlla na la Yàlla saafaraal ba nga wér ci jàmm, di la ci doxi sa yitte. Waaw, loolu ñu la ko ñaan lu baax a baax. Waaye bàyyi leen seen manipulation bi ngeen def, affaire manipulation yi du jàll. Yow mënoo war ni dangay màggal si Touba, nga ne 3 heures du matin nga jóg di màggal si Touba, oto fiir la nga def soog, au lieu que nangu ñu dogalub Yàlla moo indi ñag, ñaata ñoo soog dee ci màggal gi, ñaata màggal gi, ñaata la oto rey ci màggal gi, ñaata ñoo ci gaañu ci màggal gi ci ay soog. Ñëpp ñu xam ne dogalu Yàlla mu ñëw soog moo ñëw. Yow nga def soog, au lieu que nga xam ne dogalu Yàlla nga naan ay nit dañ maa bëggoon a rey ak li may wax a tax lii daal maak damaa topp ak kat-kat bu ñuul laak ki mun ma teree wax ak
Naby Vision.
Kuy wax sa xalaat ci réew mi xam ne atuma mën nañ la rey ak loolu. Yéen waa APR yéen la ko nguur jaraloon, mais ñii fi nekk amuñ seen jot. Waaw, amuñu seen jot yéen pour leen def kii que soit. Yéen yéenay kan? Yéen da ngeen a mën ci régime bi dara ba kenn jóg pour rey leen. Yéen jar njariñ ngeen am réew mi ba kenn jóg pour leen rey pour am jàmm. Yéen da ngeen a mën a xañ kenn jàmm. Yéen da ngeen nekk ci li ngeen nekk, lu leen dal ngeen bëgg ni sëñ bi nit a ma ko teg ak ay nit. Yéen kan moom jot pour rey leen? Yéen waa APR yéen a amoon problème mu nit di wax wax arrangé leen, ngeen wut pexe pour rey ko ak pour gaañ ko. Loolu yéen a amoon yitte boobu, xol boobu yéen a ko amoon. Mais ñii amuñu seen jot, yëguñu ni yéen a existé. Bu dee ñun patriotes yi ñu ngeen bokk réseau bi amuñu, xam nañ ni duñu seen morom ci lenn. Di ngeen yéen di ngeen jaral kenn jóg sax di wax pour lu leen naqari, waxuma laa di jaar seen kaw. Yow yaay kan ba bañ a jóg si jaar seen kaw pour rey la? Yow ban njariñ ngay am? Yow boo dee boo dundee lan la ñu mën a yokkal mu wàññi ko? Affaire manipulation di ngeen ko bàyyi. Yor di màggal si def sa accident soog, xoolu lan moo tax accident bi am, ngaan ay dañ maa mbëkk, dañ maa bëggoon noppi loo ñaa bëgg a rey. Ngeen bàyyi seen affaire yi caaxaan, affaire tappale, seen affaire yi ngeen def. Gëm leen Yàlla te ba seen affaire yi ngeen def. Victimisation bii ngeen di jëmee def yépp dara du ci jàll. Waaw, dangaa accidenté, ñaa santal Yàlla ba ci sa bakkan rotut, nga dem faju ji wér jàmm te xam ne dogal Yàlla moo ñëwoon sa kaw. Waaye yii nga ciy wax yépp da nga ciy boole ñaar, mooy saw yaram yàqu ci ba ñëpp amaat ci ay bàkkaar, amaat ci dumay ëllëg. Yaa ngi tuumaal ñoo xam ne dara li nga wax dara du ci dëgg, te xam nga dara du ci dëgg. Yéen magal gi def ngeen lu ne pour saboter magal gi, sottiwut ngeen bëgg fa di daw ba accident, ah ñëw fi naan ay dañ ma doon topp kàkkaat bu ñuul ak ay 3 heures de matin ak waaye ngeen ba seen affaire caaxaan, seen tàppal yi ngeen nekk.
Jéegi Jóob, yow dimbali ñu, dimbaluñu. Problème Sénégal yi yéen a ko fi def, yéen a ko fi bàyyi. 12 at ngeen fi toog. Problème Sénégal tey la gën a pire. 12 at ngeen toog fii, problème Sénégal tey la gën a pire. Sénégal dañoo dellu dem ci zéro ci 12 at yi ngeen fi toog. Ñu jox leen ne leen liggéey leen, ngeen jël alalu réew mi di ko sàcc, di ko denc, ku ney sàcc. Suñu 2 millions xawma 4 millions yi ñu deseel delloo ñu ko. 10 millions nga joxe woon, defe naa am na loo ñu deseel, defe naa 2 millions nga delloo ñu ko, doog di am looy wax. Yow réew mi amoo ci parole ndax sàcc nga, dañ laa di jiiñ sàcc nga, nangoo taxaw génne xaalis fay ndax ragal kaso.
Naby Vision.
Yéen 12 at ngeen fi toog, ñu fal leen, di leen fayal courant, di leen fayal ndox, Di fay seeni jàng, di joxe seen ravitaillement, jox leen oto, jox leen garde corps ak chauffeur, di leen fay salaire teg ci. Te teewul ngeen jël alalu réew mi sàcc ko, paccoo ko, muy yow, muy Mansour Faye mi ngay wax, muy keneen. APR mënoo faa génne ñoo xam ne sàcc ñu ay milliards. Yow yaa am pour taxaw ne da ngay wax ci nguur gi, may wax ngay waxi sañse. Ñi nga Ousmane Sonko mi ngeen luqi seen bët yi teg ko ci kaw, moom day sañse balaa muy jël nekk ministre. Ku ko xam ci sañse nga ko xam, dafa mën a sañse, moom bu sañsee da koy jàpp. Moom nguur taxul muy sañse. Te bañ faloo fii lañ toogaat ci suñu dëkk bi di jënd suñu tisi yi, di ko jox tailleuru Sénégal yi, ñu koy ñaw, ñoom ñu koy sol, di ko dem ak moom ba bitim réew. Yéen nag da ngeen daan jël ay millions dem France wala Amérique wala feneen, jënd ko ay costume ak i cravate ak i dàll, di développer réewu jàmbur, bàyyi seen bos. Sañse Ousmane Sonko yi ngay wax ak dàllam yi, yàbbi ko. Xale bi nag dafa bu sañsee da koy jàpp. Ousmane Sonko mi nga teg bët, yàbbi ko. Foo ŋaange ŋaang gémmañ, ubbi sa gémmañ gu rëy gi, sa kanam gu diis gi, naa sañse sañse. Kii dafa yàgg di sañse, te bu sañsee da koy jàpp nag. Moom lu mu sol da koy jàpp, ndax dafa niru góor. Rëyul, pataawul, mbuxu rewul, biiram rëyul. Maasàllaa ci doomu jàmbur ji, yàbbi ko, ŋaangal mu wadd, mënaloo ko dara, lu jógewut te Yàlla mënalu ko dara. Mansour Faye ma ngay wax mooy meeru Ndar, jëriñu Ndar dara. Moom dolliwul Ndar, dolliwul Ndar dara. Bañ ko joxee meeru Ndar defu fa dara, boole ko yor ay ministre bu mu dem def fa njaaxum, ñu jël ko yóbbu ko ci beneen ministre, mu continuer rek di sàcc.
Naby Vision.
Tey nga naa am seen meeru dëkk. Ñoom nekkuñu fi pour seen parti rek, ñoom la ñuy defal, Sénégal la ñuy defal. Xam nañ ne ñoom ñoo jiite réew mi, ñooy président bi, waaye nag dañ fay yàggagul. Jafe-jafe yi fi nekk bari ba dee, nit ñi sonn, xiif, mar, jaaxle, yéen a ko fi bàyyi. Yéen ñi fi toog 12 at, yéen a ko fi bàyyi. Li ngeen waroon def ci réew mi ngeen def ko ci seen poche yi, sàcc ko. Ku ne ni bi ba toll ni bulldog, ku ne rëy bay niroog sa kanam rëy, nga ne da nga am looy wax. Yéen bu ngeen amoon jom, yéen waa APR, da ngeen di tëj seen gémmañ. Bu nit ñi jàmbat ngeen noppi, ndax yéen lu fi nekk lu bon yéen a ko fi def. Sàcc yi, raykatu nit yi ngeen doon. Yéen li ngeen fi def ba saa yoo gestoo gis ko. Sàcc ngeen alalu réew mi, sàcc suufu réew mi, rey doomu jàmbur yi, tëj doomu jàmbur yi. Yéen a fi nekk di ŋàppi gémmañ ne da ngeen di wax. Président Diomaye moo leen ko may, waaye bu doon ñun ak ñun rek, ba Diomaye wàccee lay ba Macky Sall wàccee la bale yéen ñëpp dugal leen ci kaso bi, ngeen tëdd fa di xaar, ndax jaruñu leen di laaj, ndax njombe gi ngeen fi def ak lu bon li ngeen fi def, ku geestu gis ko, ku làmb daj, gumba sax bu làmbee daj ci lu ñaawteef yi ngeen fi def. Ñu may leen tey ku ne ŋàppi sa gémmañ ne da ngay wax, te heure bi waroon fekk ku ne ne ca prison ba toog. Président Diomaye may leen ko, ku ne ŋàppi gémmañ, ñii sàcc daw, ñii toog ci dëkk bi ñu meew ñoo wax lu dul di fay ay nit ñuy wax. Yow nga miir muuru mel ni ku baax te ku bon nga. Jigéen gu ngeer, jigéen ju ñaaw làmmañ. Jamono laay Macky Sall fii nga daan toog di riig riigi, te laay Wàdd nga commencé woon, te ndaw ña doon topp Karim Wàdd nga bokk. Yow workat nga, yaag Macky Sall la yem. Ba mu perte Macky Sall jàpp ko, nga dem transhumé dem APR. Ne mu nag yow ña fa nekk taxawal APR yaa leen gën a rëy làmmañ, yaa leen gën a vulgaire, yaa leen dàq wax. Booy wax di riig riigee ka tell tell ci jigéen. Nga muuru sa muuraay saytaane bii ne yow yaay wax ci Sénégal, te yéen lu ne ci réew mi ci lu bon yéen a ko fi def. Sa kanam gu diis gii.
Naby Vision.
Bu ngeen amee lu ngeen di wax conseil, ngeen conseillé ko seen bopp. Yéen ñu fi nekk 12 at, dëkk bi gën a bon. Alalu réew mi ngeen sàcc ko tëdd ci.